Ñëpp daal benn.
Dëgg la.
Comme ñu tàggaloo, comme ñu bàyyante. Nañ ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ànd bi gën a rafet.
Amiin yaa rabbi.
Gën a dugg.
Amiin bi jaay rasulillah.
Li ñuy def fii nag, financé bi xaalis. Ku nekk dafa génne sa poche tuuti rek. Yaa lu bon mën na ko dund, mën na si dund ay fan. Mais ku nekk dafa génne sa poche tuuti rek ngir indi. Xam nga, wala ñëpp ñoo ko bokk. Ku nekk affaire maa la gën a bokk, maa la gën a gëm sa bopp. Xam nga, affaire bi daal loolu ma neex. Wax dëgg Yàlla tam, xale yëpp daal ñu leen sant si affaire bi, parce que benn saa gis na lool. Wax dëgg Yàlla sama xol sedd na lool ba si kanam Yàlla.
Macha Allah.
Kon nag sa at ñu ko programme, xam nga, si kat ñu fekk ay affaire te tal ko. Ñu fekkee ñu gën a organisé lu war saa bi ñu ñëwee toog waxtaan foo dee bëggee ku nekk wax sa xalaat. Ok.
Macha Allah.
Comme tey am na yeneen suur yoo xam ne day ay suur yi. Te li fi yaa li fi du lu bon mooy tax a ñëw. Xam nga.
Dëgg la.
Ay magum jëmm leen, ay responsable leen. Lu baax mooy fi mooy leen toog dégg foo Am ñoo xam ñu fanaan si àll bi, topp mbéy ma taxawal.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla def na tey ba suñu famille ñun bokk si. Yàlla sutur nañu loolu. Kon nekk seen, yàlla na Yàlla def ñu màggal loolu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Si barke.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Siyaare ñëpp.
Waaw, mu mel ni rek tamit bala may coupé, dama doon dégg en général bu ndaw tàggoo ne day dem sortie, ma dégg ay parents di ko aaye wala ñu ciy wax wax joo xamante ni xëy na dañoo comprendre. Waaye man d'abord li ma gis fii daf ma doy ba nga xamante ni yaakaar naa ne lii même seen waajur yi bu ñu ko gisoon tamit danañ leen ci gën a ñaax, parce que gis nañ ne àndu jàmm salaam la, àndu bëggante la, àndu bëggante la, àndu ànd te Yàlla rek tax moo fi nekk. Parce que gisuñ fi désordre, gisuñ fa tamit ay caaxaan, mais li ñu fi gis rek mooy ñoo xam dañoo ànd bëggante, ay góor Yàlla yu dajee bëggante, soppante te Yàlla rek tax, loolu lañ fi gis. Loolu tamit bu baax tamit loo ciy waxaat rek encore.
Waaye ni gars yi wax rek, moom nit ku ne loolu tax a jóg rek. Yaa naa xale lu mu nekk te lu doomaat lu mu nekk ne xale rek, day def boppam kilifa. Kilifa du si mag, si nit la. Nit ki boo nekkee xale, boo def suma responsable, kilifa responsable, da nga nekk kilifa.
Dëgg la.
Te yaa naa ñi fi nekk yëpp ay kilifa fi ñëw.
Macha Allah.
Moo tax tey ñu ñëw, ku si ñëw tax loolu tax a jóg nga dem def ko, dem ñibbi sa gàlle.
Dëgg la.
Pour ay sorties, doomu aadama nit ku ne lu ko tax a jóg rek na ko def.
Dëgg la.
Waaw, nit ku ne te bu ñëpp naan bu lu ñëpp séddoo si gàlle xaj nañ fekk bu si lekk.
Dëgg la.
Comme ay sën leen. Donc nag ñii jóg ñi def nangam. Am ñoo xam ku si nekk nag ñi ngi def, ñi demee nangam. Ku si nekk rek day xool kii naan ah bu ne yëf bon leen. Day fexe nag bët bu ñu lay xool mun ñu fekk li si.
Dëgg la.
Ñëpp alhamdulilah tey.
Macha Allah, macha Allah.
Ñëpp tey ñëw nga.
Dëgg la.
Xam nga tey suñu waa kër sa xale yi soxna yi bëgg na ñëw, mais tey dañ am beneen programme.
Dëgg la.
Tey ñëpp ñu ànd, ñun xale yu góor yi ñoo fi bëggee foor de. Waaw, man daal li ma daal mooy daal comme ay xale lañ te am nañu tax a jóg.
Fa tabarakallah.
Xam nañu tax a jóg rek.
Donc vraiment lu rafet rafet nga wax, macha Allah, mu am solo tamit. Ñu jaar fii gis leen ni ngeen comporté woo, neex ñu tax ñu tàllal leen suñu micro tamit. Micro bi ñu la tàllal nekk micro Sabab TV Barham di oublier ci internet bi, mu nekk benn seen YouTube boo xamante ni aussi tamit day buuxante comme ñëpp, comme ni ko Serigne Katim waxee. Lan ngay wax ñooñam ak tamit ban yoon nga leen di tracé ñoom it?
Waaw, comme ni mooy li ma rek, comme li ma sama dimbali wax mooy li ñuy góorgóorlu rek. Xamante am ñu ñuy tax a jóg. Xam nga te li ñu sos nag sosu ko ngir, xam nga, ngir benn fo wala benn caaxaan, non non. Dañ ko sos tey chaque at ñu ut fi ñu dajee waxtaan. Te ñi ñëpp tey ñu ngi ñaan la nekk mag. Ba lu Omar wax rek, ma ne nekk mag ba Yàlla def ku nekk amul sutura. Ba am fii mën a génne Sénégal dem dajee ko feneen.
Dëgg la.
Sans problème. Parce que Yàlla mën na te ñi ñëpp ñu ngi si ndaw, ay ndaw ñu ngi si yoon di góorgóorlu. Te lan gëm nañ suñu bopp. Te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.
Am solo.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Jërëjëf, jërëjëf Modou Touré, yaakaar naa la tudd.
Yes.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kaddu yi rafet na, am na solo. Mu mel ne rek buñ ci xuusee jàll rek mën nañ jàpp tamit ne mun naa ne ndaw lu defaru lu ne rek war na mën a xool ci kaddu yi nga mel nii nga wax ñu koy mu koy jëfee. Su boobaa rek dina am ngëneel fa Yàlla, waaye tam dina am ngëneel tamit ci société bi, incha Allah. Ñu sàkku rek nga jox micro bi keneen, incha Allah, ñu laaj. Aja kenn.
Si rajo bi, ci télé bi, ci télé bi. Ok. Yow mooy. Parce que man li ma naan si ndox, xaw ma li may sow, xaw ma li may sow, li may sow la xam.
Xanaa yaay bàyyi gars yi.
Ma ne ndox mi tey mu jeex. Xaaral ma demaat.
Waaw, ok. Salaamaaleykum mbokk mi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Di la ziar bu baax waay.
Delloo la siyaar bu baax.
Mu mel ni tey dañ leen seet si, seet si tamit seen waa famille. Li tax ñu seet si leen aussi tamit mooy dañoo dégg seen bis bi, waaye tamit biñ déggee bis bi tamit ñu topp ko, xool leen ba gis leen, xam fi ngeen nekk. Li tax ngeen def ko aussi tamit du dara lu lan ak ànd goo xamante ni bu sincère la, Waaye ànd tamit te Yàlla rek tax. Waaw, ngeen tax ngeen programme lii, ndax lii programme ko yomb na?
Non, lii programme ko yombul. Mën naa ne yombul quoi. C'est parce que bu ànd bi amutoon lii kon du am. Parce que bu yombee rek, c'est parce que dañoo ànd, jàppante, nekk benn quoi. Xamuñ kii mooy mag, kii mooy rakkam.
Dëgg la.
Je pense que daal loolu moo tax lii yomb. Bu doonutoon ànd bu amutoon konoon lii du yomb quoi. Je pense. Loolu laa ko gisee quoi.
Bon, ay frère ñoo fi dajee, mu mel ni rek ñi bokk papa, ñi bokk ndey, ñi tamit doon ay doomu nijaay ak doomu bàjjen, mu mel ni ay cousin cousin ñoo fi dajee ak tamit ay frère. Léegi loolu bi ngeen di ñëw, ndax lii tamit li ngeen séentoon am ngeen ko ci li nga xamante ni moom mooy seen ndaje mi tey?
Waaw, mën naa wax ne am nañ ko quoi.
Ci ndox mi.
Parce que li ñu doon séntu yëpp, yaakaar naa am nañ ko. Foo nañ waxtaan, reetaan, ah, ku nekk bége daal. Waaw, ku nekk bége na ba yëg sa bopp quoi. Lenn rek moo manqué si ndaje bi. Mooy que ne famille ñëwuñ quoi. Suñu petite sœur yi ak suñu grande sœur yi nga xam ne waroon nañu ñëw, tombeek ñu am benn Programme ba tax ñëwuñu.
programme.
Loolu daal mën naa wax ne moo ci manqué quoi.
Dëgg la.
À part loolu moom, tout est bien daal.
Waaw, mu mel ni daal def leen noon sortie pour caaxaan, mais da ngeen defoon sortie pour gën a regrouper wu, pour gën a jàppalante, pour gën a jàppante. Loolu moo taxoon tey yaakaar naa ne gis nañ fi loolu, ndax ñu ànd bëggante te Yàlla tax laa gis yéen. Doon toon danaay dégg Olof Njaay mu naan bëñ ree na, bëñ weex na, waaye dara te ko lal. Waaye yéen seen ànd bii de ak seen bëñ yu weex yi dafa mel ni rek li ko lal moom mooy bëgg mbokk.
Waaw, loolu ko lal moom, loolu moom lu am la. Parce que bu doon ne ànd bi nekkul dëgg wala ànd bi pour fo la rek, konoon yaakaar naa ne jigéen ñi dañ fi bëri lool.
Dëgg la.
Waaw, ndax xale yi pour fo moom yomb na si dëkk bi.
Dëgg la, macha Allah.
Boo xoolee, parce que ay góor kese ñoo fi ne, ay góor Yàlla. Voilà, kon yaakaar naa bon ànd bi fo lalul ko.
Dëgg la.
Dañoo bëgg loo xamante ni mooy tax suñu biir ñu gën a mën a déggoo, gën a mën a jàppante, gën a mën a respecté wante encore, xàmmee kii, xàmmee sa grand frère, xàmmee petit frère am.
Fa tabarakallah, fa tabarakallah.
Loolu moo ko sabab quoi.
Macha Allah, macha Allah. Tur bi?
Fo la rek, yaakaar naa dina demee neneen.
Dëgg la. Tur bi nga mën ñu ko fàttali?
Modou Touré way.
Modou Touré. Modou Touré nekk ku baax koo xam ne moom tamit biñ ko fekkee laaj ko ay kàddoom, lii la ñu wax te moom mooy ay nit buñ bokkee nañ ànd jàppante, bëggante te Yàlla rek tax. Te loolu lañ fi gis aussi tamit biñ ñëwee ba léegi, macha Allah, gisuñ fi tamit déborde boo xamante ni mun naa ne dina tax waajur aaye doomam mu dem sorti wala yu mel noonu, ndax liñ fi gis daal mooy góor ñoo xamante ni ñoo fi nekk tamit, wax dëgg Yàlla, bëggante, am ci ay yéeneante yoo xamante yéeneante yiw la. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Sabab TV moo la tàllal micro am, looy wax ci moom ak tamit pour bu fekkee ne bëgg na yegg moom tamit fi yeneen moroom yi yegg.
Sabab TV moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy suivre daal. Te ñu ngi koy ñaanal tamit mu bokk si site yi nga xamante ni ci dëkk bi lay doon. Loolu moom ñu ngi koy ñaan, suñu yéenee raw na foofu.
Amin, amin.
Wallaahi asim.
Dëgg la.
Te ndaje bi te am na lu ma si remarqué tamit. Mooy c'est parce que bu doon ndaje fo la tamit, gis naa ne saa yu waxtu jotee rek, gars yi ñu ngi indi seen i sijaado. Dañuy lal jàpp julli.
Macha Allah.
Kon loolu bon, macha Allah.
Macha Allah. Macha Allah. Kon day répété wu li Kaatim waxoon léegi rek, moom mooy dañ leen defar.
Voilà.
Waaw, nit nag bu ñu ko defaree vraiment lu jekk rek, lu jag rek la mën a def. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Mouhamadou Lamine Touré, di wax ne rek contribution bi am na solo trop. Ñu ngi lay jaajëfal, ñu sàkku ci yow nga joxaat ñu keneen micro, incha Allah, ñu laaj.
Merci beaucoup. Am Alaaji Maalik. Lamine Khady am.
Cheikh Tidiane. Aca. Aca.
Joxal Modou, Modou.
Aca.
Joxal Modou, Modou.
Modou, aca.
Waaye indi ma nuyoo. Ci kilifa gi wax Oustaz. Xaadim wax na.
Waaw kay. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di la ziyaar. Mu mel ni li ñu laajoon mbokk yi rek lañ lay laajaat. Gis nañ leen ngeen ànd si suba ba léegi, nekk seen activité yoo xam ne activité yi mbokk la, activité jàppante la, activité yi ngeen nekk tamit nekk loo xamante ni aussi liñ ci nemmeeku mooy rek ay mbokk goo xam ne ànd nañ te Yàlla rek tax, tax ngeen sos lii, génnee ko ci seen biir kër yi, waaye tamit génnee ko seen mbedd yi, indi ko ba fii ci Almadi, ngeen toog fi di waxtaan waaye di kaf di reetaan. Lu waral loolu?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñi nga xam ne nii ñoom leen àndat ci organisation bii nii, di nuyu suñu mag yi, suñu rakk yi, di rafetlu teewaay bi ak teew bi.
Waaw, mu mel ni lu ma laaj rek, lu waral suñu jotaay bi tey. Jotaay bi daal, xam naa lu gàtt rek mooy jotaay sant Yàlla. Jotaay la, jotaay boo xam ne nii dañuy ànd ak membre famille bi, ñenn si famille bi, xam naa di famille bi ñëpp, waaye ñi nga xam ne am neen jot, ñun ñoo ñëw wuti ñi nga xamante ni amuñ jot. Waaye xam naa ñëpp bëggoon nañu teew, waaye tamit liñ ci mën a wax rek mooy jotaay sant Yàlla bu baax a baax. Sant Yàlla la si naka mooy am na ñoo xamante ni gisee yombut. Tey bu Yàlla defee ñu gisee, ñii ngi file, ñii ngi fii, ñu gisee di waxtaan, di fo ak ree, kon sant Yàlla la bu baax.
Waaw kay, mu mel ni jotaayu sant Yàlla la comme ni nga ko waxee, waaye jotaayu bëggante la, jotaayu soppante la. Waaye fii boo fi ñëwee rek, mu mel ni li ngay njëkk a gis rek moom mooy ay kanam yoo xam ne yu fecceeku lañ, yu bëggante tamit lañ wone. Comme li ma wax rek moom laay waxaat, mu mel ni Olof Njaay dafay faral di wax ne bëñ weex na waaye deret a ko lal. Waaye yéen de, bu ma leen gisee, dama jàpp na rek seen waxaayu bëñ moom li ko lal mooy jàmm. Kon jàmm jooju moo waral yaakaar naa ngeen def lii tey. Ndax lii taxawal ko jafe woon na, wala tamit ndax kenn ko def, wala tamit da ngeen boole seen doole defal amal li nga xamante ni moom mooy bis bi tey?
Waaw, ba tey rek alhamdulilah, mooy buñ teewatoon fii tamit teew ko ren. Naa am jafe na, waaye it jafewut, ndax mbooloo la, mbooloo moo xam ne ku si teew rek teew nga si, ndax ñi fi teew rek buñ ko enregistré woon tey nii, ñoo fi gis rek, ñoo ngi fi gisaat enregistrement. Kon mën nañu wax na jafe na, mën nañu wax na jafe jafewut si naka mooy bëri na ñoo xam ne yàkkamti neen bis bi ñëw, ndax bu ñëwee dina yokk cawarte, dina yokk mbégte, dina yokk xamante, waaye dina yokk it xam ñin luñ bokk ak lan moo ñu boole ak lan mooy suñ mission. Mën nañu waxtaane waxtaan yu bëri bëri. Jafe bi mooy lan? Mooy nit dana yaakaar ne suñ jotaay bi li ko waral bu ne sorti, ñu bëri dañ xaw a jaaxle si wax baat boobu, ndax dañ gis ne mën nañee dem ngir leneen, mën nañee dem ngir fo wala ngir caaxaan. Na am fo la, waaye du fo am caaxaan. Fo mi mooy fo am lan? Parce que ñun ñëpp ngi reetaan, kenn jooyu, kenn meru, jotee di fo, di dajee, kon di fo di ree. Kon loolu noonu du fo am caaxaan. Waaye nag caaxaan bi nag am na ñoo xam ne caaxaan lañ ko, dañuy dajee pour mooy Yàlla wala def naka su dul noonu. Am na ñoo xam ne loolu moo tax ñu wóolu di. Waaye yaakaar naa képp koo xam ne ñëw nga rek, li nga yaakaaroon, bu nekkee da nga yaakaaroon beneen safaan, boo ñëwee da nga am mbégteel, da nga am mbégteel bu rëy a rëy. Ndax yaakaar naa lu ñu fi boole rek, lu ñu dajale fii nii, du lu ndaw, du lu ndaw. Néew na ci taarix ñun ñi dajee nii ñi dajeexaat. Waaw, dina néew ñun ñi dajee fii nii, ñun ñëpp ñu dajeexaat beneen yoon. Waaye nag ki nga xamante ni wuutee na ko déwén, te Yàlla bu mu xam te ku koy wuute, Yàlla nekk wuutee soxla, soxlaa jàmm. Waaye bu mu nekk wuutee jëmm ak roxo. Waaye it da nga am, da nga xelaat ne diw sangam teewoon na fi daaw, teew fi ren, mbaa jàmm la. Diw sangam mosul fee ne teew, teew na fi. Am na ñoo xam ne mosuñ foo ne ñëw si jotaay bi, Yàlla def na ñu ñëw ren. Am na ñoo xam ne xëy na ñëwoon neen daaw, Yàlla def na ñëwoon ren. Waaye it seen xel yi ñu ngi si ñooñu noonu. Waaye ñooñu dañuy fàddu fàddu jëmm, waa fa duñ fàddu roxo. Ndax ñoom ñëpp seen xol yaa ngi fi, seen roxo yaa ngi fi. Gis neen, xam neen lan moo waral bis bi. Bis bi daal, liñ ci mën a wax sëriñ bi mooy bisu sant Yàlla la. Bis ak mbokk la. Te ndax dañuy wax ne mbokk boo ko jokkee moo la war, boo ko jokkul moo la war. Waaw, kon ñu ngi sant Yàlla si loolu. Je suis fier de toi. Wala je suis fier de moi.
Maanaam mbokk daal boo ko jokkee moo war, waaye boo ko wàññee tamit warul. Kon moo tax tamit yéen ngeen defal def li koy jokk. Léegi su fekkee ne am nga li nga xamante ni moom nga ciy yokk di ko tëjee sa kàddu, lan lay doon?
Waaw, mooy ñun ñëpp rek ñu gën a booloowaat nekk benn. Moo xam bëggoon nañ it soxna yi, suñu soxna yi ñëw, suñu rakk yi ñëw. Bëggoon nañ it suñu mag yi ñëw. Ñenn ñi ñëwut. Bëggoon nañ ñëpp ñu ñëw, mi nekk membre de famille bi yëpp. Mais xëy na nii la demee, mais ñi ngi ñaan Yàlla bis bii Yàlla na dem a dem a dem ba doon ñi ko defee sax si beneen anam bu dul anam bi. Ñi ko defee si beneen anam moo xam ne moo xam conférence la, moo xam fàttaliku ay mag la, moo xam ñi ko defee beneen modèle bu dul bii. Mais ak ni ñu ko mën a defee rek, lu baax la. Comme nii ni ñu ko defee nii, wax dëgg Yàlla, ñun ñu ko xam ne yàgg nañ fee teew, xam ne ne lii dafa neex, parce que bu ñuy ñëw dañuy am mbégte ak sawarte. Ñi ngi ñaan Yàlla képp koo xamante ni ñëw nga fi, nga gën a dëggal sa bopp. Ñu xam ne fii nii ñun jàmm rek moo ñu tax a jóg.
Macha Allah.
Jàmm rek moo ñu tax a jóg. Waaye àndoo ngir Yàlla moo ñu tax a jóg.
Bëggante ngir Yàlla moo ñu tax a jóg, waaye soppante it ngir Yàlla moo ñu tax a jóg.
Macha Allah.
Waaye tamit soppante ngir mbokk ak li ñu bokk ak li ñu boole, loolu rek moo ñu tax a jóg. Moo xam ku ñëw, moo xam ku ñëwut, ñëpp jàpp nañ ne képp koo xam ne ñëwoo ak jëmm, ñëw nga ak xol, wala nga ñëw ak roxo, wala nga ñëw ak sa xel, wala nga ñëw ak sa doole.
Macha Allah.
Ñëpp ñoo xam ne ñëw neen tamit, ñu ngi leen bégee bu baax a baax, di sant Yàlla si loolu, di ñaan Yàlla ñun ñi nga xam ne ñoo fi daje ak ñi fi ñëwut, Yàlla buñ ko wutee déwén.
Amiin yaa rabbi.
Balaa déwén nañ ko waaju waaju jàmm, te Yàlla bu kenn manqué.
Amiin bi jaay.
Yàlla bu ko ñàkk yàq.
Amiin yaa Amiin, amiin yaa rabbi.
Yàlla bu ko feebar yàq. Yàlla bu ko leneen beneen mission bu dul mission jàmm, Yàlla bu ko yàq.
Amiin yaa rabbi
Ñu ngi bégee bu baax, di la bégee yow it, yow mu nga xam ne yaay caméraman bi.
Amiin.
Ñu ngi lay jaar bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaanee.
Sabab TV, Sabab TV Barhama. Waaw kay, kon moo la tàllaloon micro bi di wax ne rek li nga wax moom lañ fi déggaat ci ñi nga xam ne ñoo la jiitu. Waaye daal li ñuy wax rek moom mooy li ma dégg sa biir wax mooy saa yu ñu fiy ñëw jàmm lañ fiy indi, waaye tamit ci ak mbégte, waaye bu ñu fiy jógee tamit mbégte lañ fiy jógee. Kon loolu xew-xew jàmm la. Yal na Yàlla yokk loolu bi jaay Rasulullah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Modou Cissé la.
Modou Cissé, asalaamaaleykum, jërëjëf. Aywa, keneen. Waaw kay, comme ni ngeen ko gisee nii rek, mu mel ne rek ñu ngi leen tàllaloon micro, tàllal micro ñenn ñi nga xamante ni ñëwoon nañ fii ci jotaay bi. Doon jotaay sant Yàlla boo xamante ni, wax dëgg Yàlla, jotaay la boo xamante ni jotaayu sant Yàlla la ci fànn bu mu mënta doon. Te loolu yëpp tamit li ko waral tamit moom mooy mbokk, li ko waral moom mooy jàmmoo, li ko waral tamit moom mooy ànd bëggante te Yàlla tax rek moo fi dajale ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew tey. Ay nit yoo xamante ni boo ñëwee rek li ngay ràññi si ñoom moom mooy nit ñoo xamante ni dañoo ànd ci àndu jëmmu, waaye tamit ànd tamit ci ànduk jamono, waaye tamit ànd tamit ci àndu dimbalante ak laante biir, waaye tamit ànd sant Yàlla lañ ànd. Kon biñ ñëwee fekk leen fii ñuy kontaan, ñu ne dañuy kontaan ñi nga xam ñoo leen fekk si woon, di leen jaajëfal bu baax, di wax na rek incha Allah ñu ngi ñëwaat ci yeneen anam, di gën a bàyyi xel li nga xamante ni moom moo fi am, incha Allah, pour war leen ko tegal si kàttanu suñu borom. Ibrahima Cissé la bu Sabab TV Barhama, asalaamaaleykum wa rahmatullah.